Aywa Chérif, li ci yéenekaay yi dañ koy doore ak L'Observateur.
L'Observateur ñëw ci fitna gi amoon ci Sénégal fan yi, mu mel ni kon askan wi delloo nañ rek li nga xam te ne moom mooy wàllu justice, ba tax na kon mu ñëw ci fitna geeg jàmm ji nit ñi woote. Macky Sall ak Ousmane Sonko, ku ci nekk yëkkati ngay kàddu ngir wooteeg dal. Alioune Tine moom it ñëw rek ci ñoom fin jaar ba dugal seen loxo kon ci jàmm jooju. Ousmane Sonko nag kon ñu daal di koy rek daf contrôle judiciaire. Yéen kaay bi ñëw ci agent GIGN bi di Mohamed Ka mi nga xamante ni kon ñàkk na loxoom ginnaaw bi lacrymogène daal di kalaate ci boobee loxo, ak gone gi moom da doon manifester ci jaww ba far ñu door ko fopp bal. Beneen yéen kaay muy Enquête, moom ñëw na rek ci jàmm ji mujj naa dellu si, wante nag weex na xàtt ci réewum Sénégal ndax ay doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan. Ousmane Sonko ak Macky Sall, ku ci nekk yëkkati say kàddu. Sonko yëkkati kàddu moom it jagleel ko waa MFDC ngir ñu wéer ngànnaay yi. 10 doomu aadama, rawatina ay ndaw, ñoom it ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan, te 590 yoo xamante ne am nañ ci gaañu gaañu. Ñi gën a yëkk fitna googu nag bokk na ci kon ñii di waa Auchan, ba nga xamante ni kon seen direction bi sax doon ko mujj évacuer. Le Quotidien ñëwet ci kàddu yi nga xamante ni tamit ñaari homme politique yi di président Macky Sall ak Ousmane Sonko yëkkati nañ ko dem. Moom njiitu réew mi mi ngi wooteeg dal, nee na tamit dégg na gone yi, ba tax na kon li war ci saafara dina ko indi, su ko defee seen tawat googu kon ñu xool nees koy réglé. Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni mi ngi ci wàllu contrôle judiciaire, mi ngi rek jiiñ président Macky Sall ci wàllu haute trahison, ba tax na muy sàkku ci moom mu daal di démissionner. Force de l'ordre yi ñoom démb bàyyiwun manifestants yi ñu daal di rek amal ay yëngu-yëngu fi nga xamante ni rek moom mooy ca place de l'Obélisque, ak hashtag bi di Free Sénégal. Kon mi nga xamante ni moom mooy rek gone yi république yi ñoom ñoo bëgg liberté, ba tax na kon gis nga ko noonu Amadou Anne daal di ciy def gëstu. Journal bi di Le Soleil moom gis nga ko ni kàddu yi bu président Macky Sall yëkkati ci nasaraan, "Je vous ai compris", mu mel ni kon dégg na message bi nga xamante ni ndaw ñi daal dinañ koy adressé ci mbedd mi biñ ci génnee yàqu-yàq yooyee fitna, ba tax na kon dogal bi mooy famille yi nga xamante ni kon ñoom ñoo ci ñàkkule, ñoom it ay ndimbal dina war ci ñoom, wante it lépp loo xamante ni wàllu budget la daal ak joyante ñu def ko, su ko defee lenn la ci koppar yi 300 milliards yi ñu daal di koy jël ngir dimbale ko yooyee ndaw, ak couvre-feu bi nga xamante jëlee nañ ko ci yóbbu ko minuit ba 5 heures du matin. Mu mel ni kon ay kàddu la yu njiitu réew mi daal di yëkkati, ngeen gis ko noonu ci une Le Soleil. Beneen journal mi ngi ni Libération, moom it mu mel ni li Soleil wax rek la wax, mu ne président nee na dégg na gone yi li nga xamante ne moom lañ ko wax rek ci li xewoon boobee, te tamit dina am ay yëngu-yëngu yoo xamante tamit dinañ ko defaat rek, su ko defee ñu mën leen a jàppale. Ousmane Sonko tamit jàkkaarloom ak àttekat bi, journal bi daal dina ci ñëwaat ak Modou Ndiaye mi nga xamante ne gis nga biñ koy dóor a bal booba drapeau Sénégal moo nekk ci loxoom démb ca Parcelles Assainies. Ñu jàll ci beneen journal muy Source A. Source A moom it gis nga ko 300 milliards yoo xamante ni kon président Macky Sall neen daal da koy génn rek ngir dugal ko ci projet kii wàllu ndaw ñeeg seen xëy ak yu ni mel, su ko defee kon indi saafara ci seen tawat. Ousmane Sonko moom révolution la daal di woote, muy ñaari kàddu yoo xamante ni kon waroon nan. Journal bi ci topp muy Vox Populi, mu mel ni kon léegi nag dal moom munta ñàkk, xel yi daal di dellusiwaat ndax rek li Sénégal dund fan yëpp, ba tax na kon Ousmane Sonko moom mu ngi assuré, Macky Sall di tamit di dalal xel yi, muy ñoom seen ñaari kàddu yi nga xamante tamit yëkk nañ ko, ak tamit libération Sonko ba bisab dem bi yenn kaay bi daal dina ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Ñu wax ci Le Témoin, moom it gis nga ko noonu Ousmane Sonko songu Macky Sall, Macky moom it di wooteeg dal, muy ñaari kàddu yoo xamante ñoom it yëkk nañ ko. Soxna Innocence Ntap Ndiaye moom it di woote ci dal boobu rek ngir Sénégal lan ko xamee woon mu daal di cay nekk. Sud Quotidien moom it ak manifestation yi ñu gisoon fan yëpp, mel ni kon Macky Sall ba léegi ak carte apaisement boobu di woote daal googu ci la nekk. Ousmane Sonko moom ba léegi ci mbubbam opposant, maanaam ku ji nga xamante ne daal dafa mel ni kon moom moo ci gën a fës ak li ko fi dal fan yi yëpp, ak tamit taxawaay bi nga xamante ne taxaw na ko jëm rek kon ci daal di ne joyantewaat démocratie bi mu jàpp ni kon dafa xaw a naax saay fii ci réewum Sénégal. Ñu jeexale ko ak tàggat yaram ak tamit Record. Ñu gis ko ni Cissé mi nga xamante ni kon mooy Aliou Cissé, coach équipe nationale bu Sénégal, daal am yaakaar ni dina bàyyi xel gone gii di Diallo di football fële ca Paris Saint-Germain, rawatina ci défense centrale bu équipe nationale bu Sénégal. Jaraaf moom seen bëgg-bëgg rek mooy def jaloore fële ca Tunis nga xamante ni kon ñu ngay football ñaareelu journée jëm ci Coupe CAF. Journal bi ci topp moom mooy Stade, waaw.
Ak Ligue des champions bi nga xamante ne tey ji am na ay match yu da nar a dox ci diggante, gis nga ko noonu. Ñii nag am na ni jafe-jafe mooy Ronaldo ki ñoñam ci Juventus bu Turin, boo saaganul daal mën na leen éliminer. Dortmund mi nga xamante ne bokk nekk na ci favori bi, Idrissa Gana Gueye ngi nii moom it ci yéenekaay bi, gis nga ko ne xam ne Paris Saint-Germain lay football. Ñu jeexale ko sunu làmb, gis nga ko noonu, Balla Gaye ngi nii, Gris Bordeaux ak tamit Modou Lo yëkkati seen kàddu ñoom it ngir rek ci wàllu citoyenneté. Ñoom ay VIP lañ leen tuddee, ndax gis nañ taxawaay bi nga xamante ni ñi ngi ko doon taxaw fan yi ci li xew Sénégal, di woote ci gone yi rek ci wàllu jàmm, muy loo xamante ni lu am solo la, Fati.
Chérif, ci li ci yéenekaay yi léegi léegi nag ñu xuus ci xarala ànd ci ak Awa Signaté.